Sama maam dund na ca Kiir Joom ak loo yéen ba am at yi mu war a am, génn àdduna. Samay waajur noonu mësuñoo génn Sénégal. Xam nga, man complexe boobu nekkuma ci. Yàgg na maa tukki nag, dem naa États-Unis, dem Angleterre, dem Danemark, dem naa fu ne. Mais dama ni sama wér-gi-yaram du ma ko wisaare. Mbir mi daa am lu ci tey sama xel, ñàkkuwuma, am naa ci droit. Léegi nag ku bëgg a ñàkku, ñàkku.
Soo bëgg aéroport ñoo la ñàkk.
Dama ne la man sama yoon nekkul ci dem aéroport. Bu dee dañoo def seen passe sanitaire aéroport, man dewuma aéroport, dematuma fa, tukkeetuma, parce que wóoluwuma leen. Maintenant Moustapha, c'est important ma daanele foofu. Mais man non, c'est important.
Néew trop trop, daaneelal, allez-y, allez-y.
Léegi Xam nga man damaa gëm ni buñ ne ñoom ba tey du samay wax, parce que ñiy ruube, man nag quand même intellectuel la.
daaneelal. Oui.
Ab intellectuel mënoo ni gumba la, spécialiste la ci tel domaine, nee na nangam. Loolu xanaa mën naa koo wax nag, xanaa sama niveau intellectuel mën na ma ko may. Man su may cité, damay cité ay Luc Montagnier, damay cité le professeur Cheikh Lo, damay cité ay Bernard Fourtillan, ay ponkal lay cité yoo xam ne nee nañ c'est des thérapies géniques, c'est pas des vaccins. Ñi nga xam ne dañ jaar par la méthode ARN messager, du samay wax ci ñiy ruube. Donc ñooñu buñ taxawee wax ko di ay kàngam ci santé, Moustapha. Mais ñun ñi nga xam jànguñu dara, xamuñu dara ci loolu lépp, te suñu yaram lañ koy dugal. Te li ci gën a grave, Moustapha, fa laay daaneel, ñoom ñiy defar ñàkk yépp, biñ leen laajee yéen yan jeexital lay am dans 2 ans, 3 ans, 4 ans ci yaramu nit ñi, xam nga lu ñu wax? Ñu ne ñun duñ jël benn engagement, na état yi jël seen i engagement, ñun suñu yoon nekku ci, ñun ñi ko defar.
Defar nañ ko.
Waaw, mais ñun nag waa léegi yii yëpp ma fi wax ak yi nga xam moom Moustapha mayoon ma wax ci, parce que man vaccin yi daf ma intéressé.
Mais
Pourquoi? Parce que ñun dañoo xam ñi nekk ci ginnaaw, parce que les Illuminati, li nga wax sànq dafa bokk ci seen i objectifs. Ils ont dit te ñoom ñooy financer les laboratoires. Ku ci mel ni Bill Gates, moom c'est un actionnaire de Pfizer. Ils ont dit dans plusieurs vidéos que la population mondiale mi ngi toll ci 8 milliards. Nit ñi dañoo bare, war a wàññeeku, parce que d'ici 2100 day dem 15 milliards. Xeetu meññeef yi am ci àdduna bi mënatu la leen dundal, te les peuples métèques comme ñun ñii nga xam ci leen bokk dañoo jàpp ni amuñ njëriñ ci àdduna bi, dañoo war a dee. Man nag li ma gëm fa laay daanele. Nit du la yéene dee, nit du la yéene dee, may ma fa laay daanele. Nit du la yéene dee ba noppi di la wutal lu lay dundal.
Très bien, alors.